Sedd baax na di sangoo. Mais nag c'est pas recommandé. Surtout période sedd. Mën na indi yenn feebar yi, mais baax na di sangoo. Su fekkente ni du jamonoy sedd. Maanaam xam nga comprendre nga wala déet. Maanaam bu dee jamonoy sedd, c'est pas recommandé. Loolu li ci gën mooy nga dem tàngal ndox ni ñu la ndox noonu. Wala nga sangoo ndox bu dee dafa sedd comme sas bi nii sax. Tane na.
Li njëkk a génn day sedd.
Day Xaw a waa kay, gis nga moo tax.
après nag dina am xaw a neex.
Mais bu fekkee ndox mu sedd guy nga dem tànq ko ci ndaal yi, boobu c'est pas recommandé. Su fekkee climat bi ndox mi dafa climat bi dafa tàng, am ndox mu sedd bi exemple mooy gën, gis nga. Kon ndox mu sedd dina am njariñ, mais fu tàngaay ñëwee lay amee njariñ. Léegi nag ndox moomu nag, bu fekkee nag période boobu la nga tàng nga sangoo ko, ndox mu sedd boobu day am vertu, day faj. Exemple tey li la koy wan mooy booy seetaan match, gis nga nit bu defee choc wala dara, joueur benn joueur dañuy am na foo xam ne dañuy jël glace tegal ko ci.
waaw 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 Si.
Dañuy jël glace, ndox mu sedd, glace ndox mu sedd la. Léegi nag période boobu ñu la wax ni la ndox sangoo fi ndox mu sedd baax na. Loolu day baax ci yaram. Day dindi douleur. Métti yenn métti métti yëpp da koy dindi douleur. Tamit day indi tamit les douleurs articulaires yooyu parfois tamit. Maanaam bu fekkee articulation yi ñooy métti ak yooyu, ndox mu sedd boobu da ciy baax. Mais tamit ndox boobu day rafetal deru yaram, peau. Li ñuy wax peau. Deru yaram yow boo koy utiliser ci ndox yi, ndox moomu daf koy rataxal. Da lay jox peau boo xam ne peau éclatante la. Donc da ngay gis ni kon ndox mu sedd, utiliser wu ko, sang ko ci jamonoy tàngaay moom, lu baax la.